Baynal
Ma'i wati.
Sen TV fala tara ahadan ci waa kër Cheikh abadan, lu dul kanam ya day leer sañse wa tasyide.
Xutbul wujudi allazi abda
wilayatuhu
rabbi wa adamu
baynal ma'i Loxo ca kaw humul kiraamu wa asxaabu rasuli wa arbaabul qabuli wa ahlu di'fi.
wati.
Loxo ca kaw humul kiraamu wa asxaabu rasuli wa arbaabul qabuli wa ahlu di'fi. Loxo ca kaw alhamdulillahi lamma karaman azima asira fi sirrin Def leen ni fa mun yeti saaxi faqat tariqatina fa hiya almaniyatu fi azaka.
xasana wa mahsud. fi Mahmud.
Def leen ni taqabbal allahu rabbuna da'watana mimma nuhibbu bi
Bijaay Yaasin.
Loxo ca kaw bi jaay Yaasiin bi jaay Taalibe Cheikh bi jaay Yaasiin bi jaay way wi kay innal xasidata hadi min muridi abi faydil ilahi mbay seetaaru.
Yaasin.
Loxo ca kaw bu leen ko nas nas, bu leen jàngi ba ca kanam ngeen naan innal xasidata hadi min muridi abi faydil ilahi mbay see baax.
Axil xuni.
Taalibe Cheikh yaakaar marañe mandu gaak tabe gaak sañse ba moo lay wax ni kii de taalibe Cheikh fala tara ahadan min ahlihi abadan illa wasima fi xusnin wa tazyin. Taalibe Cheikh yaakaar marañe mandu gaak tabe gaak sañse ba moo lay wax ni kii di taalibe Cheikh la fala tara ahadan min ahlihi abadan illa wasima fi xusnin wa tazyin.
Pap, bul toog, pap, bul toog, bul toog. Dama bëgg ñu dugg ci programme bi. Balaa ñu dugg ci programme bi, dama bëgg gars yi na mën nañu gàmm lool. Ci sëñ Abdou Aziz Al Amin la ñu jëm, te ñi toog ñëpp ak ñiy seetaan ñëpp seede woon nañu cofeel bi mu am ci yow. Gis naa vidéo ba tàyyi nga taxaw di ko way muy muuñ. Dama bëgg nga ibbee xilaas, bu ko defee plateau bi daal di yëngu. Grand plateau la ñu wax nag, ñu daal di dugg ci Al Amin.
وليس لي أمل ألقاك يا أملي سوى المحبة والتعظيم والسلام.
على نبي وآله أجمعين سلام ربنا دائما عام.
Def leen nii ci Yonent asbil alayya ridaa sitri yashmulni wa walidayya wa ashyakhi ma al-azam.
على نبي وعليه
La ilaha illallah.
دائما عام.
Def leen nii ci Yonent narjuka ya rabbana fi kawni xidmatina bidaatan غير مسجد لدى محمد رسول الله.
ربنا دائما عام
Sen TV laay wa Yàlla narjuka ya rabbana fi kawni xidmatina bidaatan غير مسجية لدى.
على نبي وعليه
Ku tudd Yàlla tudd la.
سلام ربنا دائما عام
Maodo amul morom wa bi'tu ya rabbana bay'al fuduli fakun mujizuhu rabbana bil judi wal karam.
على نبي وعليه
La ilaha illallah.
ربنا دائما عام
Def leen ni ci Yonent wa bi'tu ya rabbana bay'al fuduli fakun mujizo rabbana bil judi wal karam.
على نبي وعليه
Sama turandoo dem na.
ربنا دائما عام
Sëñ Pape Malick Sy dem na. Ya rabbi salli ala al mahmud sayyidina waqbal shafaata fiina wala maqda.
على نبي
Yeneen
أجمعين سلام دائما.
Seydil Hadji Malick nee na Xadijatun wa Aliyun wa ibnuha Rishatin wa man bidawati Usman.
على نبي
Sëriñ Pape Malick Sy dem na.
أجمعين سلام
Dayman yal na giseeg sëñ Babacar summa bunu awfin wa sadun saaba ya loxo yi ca kaw, loxo ca kaw, loxo yi ca kaw za Abubakar za ana Omar za ana Usman za baya ana Aliyu
Sabayango Sabayango
loxo yi ca kaw.
Sabayango
Soppe sëñ Babacar Sy za soppe sëñ Babacar Sy soppe Mam Mansour loxo yi za soppe da baax Maliki soppe Mam Habib loxo yi za soppe Al Amin loxo yi borom plateau bi ka ci jaral loxo yi ka ci jaral e ku def ni Yàlla nga fekke déwén. Ka ci jaral loxo yi ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Habiballah, waaw ya Rasulallah, yaa jara màggal kenn du moom ya Rasulallah.
Muhammadu
Oh, sallallahu alayhi wa sallam ya Rasulallah, yaa jara màggal def leen ni ya Rasulallah. Ah, sallallahu alayhi wa sallam ya Rasulallah, yaa jara màggal air bu bees la ya Rasulallah air bi ah Pa Asan laa ko tuddee ya Rasulallah, yaa jara màggal. Ana ñu bëgg Yonent bi? Yaa leen gën, yaa leen man, yaa leen raw sama yonen, yaa jara màggale, yaa jara màggal. Xabru baa nga tëdd ca Madina tey ji Madina way man ya Rasulallah woo yaa jara màggal. Yàlla na ngeen fa dem. Xabru baa nga Madina ma way ay waay Madina way man ya Rasulallah woo mu ngi nii yaa jara màggal. Waa jaagi xabru baa nga Madina waaw Di la man ya Rasulallah woo mu ngi nii yaa jara màggal
Mamadu
su guddi jotee ma way ya Rasulallah woo su ngeen ma woowee ma way yaa jara màggal ana bugaan yow soo ma woowee ma way man ya Rasulallah woo Sen TV yéen lay bégal yaa jara màggal ku def nii fekk déwén may naa la samay nelaw ma ya Rasulallah woo may naa la samay nelaw yaa jara màggal jug leen taxaw ma way jug leen taxaw man ma way la ya Rasulallah woo may naa la samay nelaw yaa jara màggal Sénégal man de man dama war a way ya Rasulallah woo Muhammad sàccu ma dama doonu yaa jara màggal ay waay man sàccu ma dama doonu way ya Rasulallah woo man de dama war a way yaa jara màggal ay waay ndeke ñaanu Serigne Babacar la ya Rasulallah woo sëñ Babacar moo ñaanaloon sama baay yaa jara màggal ana ñu ko bëgg moo ñaanaloon sama baay ba ya Rasulallah ba ma yor rajo di way yaa jara màggal Abdalaay Ja doomi Abdalaay Ja doomi Abdalaay Ja doomi Abdalaay Ja doomi Abdalaay Ja Sen TV doomi Abdalaay Ja doomi Abdalaay Ja bilaay nit ku nekk yow de yow am nga ku lay yëngal nit ku nekk, nit ku nekk yow am nga ku lay yëngal kullu xisbin bi ma ladayhim fariqun loxo ca kaw mani ñun taalibe Cheikh Maam Khalifa nuy yëngal doomi Maodo ji nit ku nekk yow de yow am nga ku lay yëngal nit ku nekk yow de yow am nga ku lay yëngal ñun taalibe Cheikh Maam Khalifa nuy yëngal doomi Maodo ji léeg-léeg nga dem ci nit mu ni la yaa may daaneel nun Tijaani moom Xalifa moo ni daaneel doomi Maodo ji yëndana ibn ku bëgg yëndana loxo ca kaw yëndana ibn waaw
Yow
ko ci Jaara loxo yi ca kaw yëndana ibn Sen TV yéen yéen a tantal yëndana yëndana ibn
Baayu Abdalaay sa doom ji teral nanu moni turam yelloo na yonen yow yonen su ëllëgee
doo paase ki yëndana ibn
loxo ca kaw
ba ñépp di nelaw yëndan ñun dunu nelaw dañuy fandaane tag yëndan yëndana ibn
di ko tagg
Mustafa jar na ko yëndana ibn ko ci Jaara sa loxo yi ca kaw yëndana ibn
yéen loxo ca kaw
yëkkatil sa loxo yëndana ibn
mu faju
Ama aajo yëkkatil sa ñaari loxo te nga bëgg mu gaaw faju jëlal oto dem Tiwaawan ziyaare Mam Maodo ziyaar sëñ Babacar Si mooy xalifa Ababacar wax leen Mbay Si Mbay ne leen Mbay Si Mbay ziyaare Mam Mansour ziyaar mu lay da baax Serigne Cheikh Al Maktoum yàlla na ko Yàlla gërëm moo demoon Ndakaaru jël fa gaynde ga gaynde yóbbu na gaynde bàkk leen sëtu Maodo lambi diine sajina doomi soxna ya démb Cheikh Tidiane lanu wàlle bàkk leen sëtu Maodo Cheikh du tiir ba jóg daw Cheikh du mer ba teeya di Tidiane Maktoum du yox yoxi bàkk leen sëtu Maodo Ruq am na borom, Serigne Cheikh ay borom ruq bi.
Si bay
Ku bàyyiwul dugg ruq, dina fekk la ci biir ruq, di la rëkk sa ndigg rëkk, ndax Serigne Cheikh ay borom ruq bi. Ana soppey Al Amin, yal na ko Yàlla gërëm. Ana soppey Al Amin, moom la ni waxtaane tey.
Yaa.
Laaj naa la kan mooy bàyyi Al Amin.
Laaj leen ma kuy baayam.
Laaj naa la kuy bàyyi Al Amin.
Demal Europe, demal Amérique, mbaa nga dem Asie.
Yàgg fan, yàgg fan,
foo dem ñu laaj la mbay, turam siiw na. Waaw wallaay, fu ma dem ci àddina daal
naan Xalifa Mbay.
Ku fi gën a bëgg sëñ Babacar, Serigne Babacar. Moo tax Mansour nga baal ma, bi may dem Madina maak Cheikh Samb mi ñoo ànd. Bi ma demee ba ñëw, sama soppe yi ne ma: "Caat, lan nga nu indaaleel sërica?" Ma ni leen sërica bi mooy Seyduna Muhammad. Ñu ni ma lan la? Ma ni Madina, Medina, Medina, waaw. Oh, Medinatu ya Rasulallah, fa la yónneen feeru. Bi ma demee Europe nag, def tournée yi ba noppi, ànd ak dut kenn. Bi ma ñëwee ñu ne ma: "Caat, lan nga nu indil sërica?" Ma ni leen sërica bi mooy Serigne Babacar, borom bone kaare bi. Ñu ne ma lan la? Ma ni demal Europe, demal Amérique, mbaa nga dem Asie, foo dem nu laaj la mbay, turam siiw na. Waaw wallaay, fa ma dem
ci àddina daal ñu naan Xalifa Mbay.
Waaw waaw, Serigne Babacar.
Turam siiw na.
Sëñ Babacar, fu ma dem ci àddina daal ñu naan Xalifa Mbay.
Sidi Mbay.
Serigne Babacar, turam siiw na.
Waaw wallaay, fu ma dem ci àddina daal ñu naan Xalifa Mbay.
Sidi Fagay dem ma ca jiwaat.
Serigne Babacar, turam siiw na.
Ay way leele ma way ñu naan masa way weeka neex du man. Serigne Babacar Sy la, turam siiw na. Waaw wallaay, fu ma dem
ci àddina daal ñu naan Xalifa Mbay.
Waaw, Serigne Babacar.
Turam siiw na.
Ay ali leele ma way ñu naan masa way weeka neex du man. Serigne Babacar Sy la, turam siiw na. Waaw wallaay, fa ma dem
ci àddina daal ñu naan Xalifa Mbay.
Aïcha, Serigne Babacar.
Turam siiw na.
Sëñ Babacar, kuy taalibeem ak foo mën a ne, bëgg naa la xam, ñu ànd jëm ca mbay, turam siiw na. Waaw wallaay, fa ma dem
ci àddina daal ñu naan Xalifa Mbay.
Waaw, Serigne Babacar.
Turam siiw na.
Amen Mbay, yow jox ma sab loxo, ma jox la ñu jox Seydi Mbay, billaay moo ko jar, turam siiw na. Waaw wallaay, fa ma dem
ci àddina daal ñu naan Xalifa Mbay.
Dëgg la, Serigne Babacar. Joxante leen loxo.
Siiw na.
Sëñ Babacar, yow joxuma sab loxo, ma jox la ñu jox Seydi Mbay, billaahi moo ko jar, turam siiw na. Waaw wallaay, fa ma dem
ci àddina daal ñu naan Xalifa Mbay.
Dëgg la, Serigne Babacar.
Turam siiw na.
Ay Amet, boo bëggee ñu xam la, way ko mbaa nga way wayam, billaahi moo ca gaaw, turam siiw na. Waaw wallaay, fu ma dem
ci àddina daal ñu naan Xalifa Mbay.
Waaw waaw, Serigne Babacar.
Turam siiw na.
Sëñ Babacar tudd na Mbay, tudd Xalifa. Sidi Mbay amul Sidi Mbay amul morom.
morom.
Sidi Mbay Wax leen Xalifa Mbay du seen morom.
amul.
Sidi Mbay Boo ko woowee mu wuy si la.
amul morom.
Sidi Mbay Bu ñu jaaxle mu jàlle noo.
amul morom.
Sidi Mbay Ay waay, Seydi Aboubacar, Turam siiw na waaw wallaay fu ma dem
amul morom. ci àddina daal ñu naan Xalifa Mbay.
Waaw waaw Serigne Babacar
turam siiw na.
Ay Mansour léeg-léeg ma way ñu naan ma neex du man Sëñ Babacar Sy la turam siiw na.
sa way weeka
Pare ku ma de damay bàyyi ngeen àggale xam nga man dama may sama bopp Serigne Babacar.
Góor gi ndar ndar la.
Dinaa leen wayal yaa xalifa, yaa xalifa Tijaano xalifa.
Xale yi.
Xale yi judd ci ginnaaw mbay gisunu mbay te mbay lañu gëm ko ci waxal mooy maamam.
Waaw waaw.
Bur Yàlla moo ko ko jagleeloo Sëriñ Babacar bu leen ko fàtte di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon yoroon xilaafa gi mbooto njaboot gi Maodo Si mbootoon. Sëriñ Babacar bu leen ko fàtte di ñaanal te xam ni mbay ku ko ñaanaloo Yàlla defal la ko xéewal gi gaynde moo rëy ay may waaw. Sëriñ Babacar Mamadou Si jëkk ñaanal Xalifa Mbay Cheikh ñaanal ko Rasulullah di ko tampeel gi gaynde moo rëy ay may waaw. Sëriñ Babacar Mamadou Si ku fi taajoo ba xëy ni mbay na nga ñëw tey xalifa bi liggéey nga ba tàyyee ñëwal ba gis añu bi Yàlla ay waay kuy dem ci waawan démb góor ak jigéen ña fa nekkoon ku ne sëngeem nga ni eskay allaaxira réyu gantey xawaadisul xayraate Cheikh nee na kenn du ko fàtte ci Sénégal li ko wuute ñépp ko seede ci loolu. Sëriñ Babacar mësula mooy boroomam mësula fecc kóllëre mësula dog ak mbokka wax lu amul du jikko moomam. Sëriñ Babacar yar bi mu yore ci biir mbooloo am na ñoo xam ni bu nekkee ci mbooloo rek la ñuy yaru waaye Serigne Babacar ni mu mel ci biir noonu la mel ci biti yar bi mu yore ci biir mbooloo moom lay saxoo saa yu wéetoo ngir bëtu Yàlla bi ko sëpp tax na du jëfe lu dul yoonoo. Waaw Serigne Babacar boo ko mosaana présenté sa àndandoo du ko fàtte saay la gisee di leen laajte xalifa moo mata doyloo. Waaw Serigne Babacar bu daan doxantu ca kaw taaxama ay waay ci waawan fàq di ko seetaan mu mel ni gan ci seen biiro not sa jamonooy may loolo maam Serigne Babacar bu weeru koor wi ma saan feeñ ci al amin bu weeru koor wi ma saan feeñ ci Sénégal ba ca Congo balaa fajar ñépp yëg ko Baay Abdul Aziz la koy doxloo maam. Ay waay, kori gi ñëw naka noonu, te bés ki tam naka noonu, service bi tam naka noonu, Serigne Abdul Aziz la koy doxloo. Waaw, magam yi mi noon jataayama dun ko weccee ku dul soppeem. Loo leen waxit mbay la nu gëm. Mag ñaa ngi nii, xam ngeen loolo. Waaw, xale yi judd ci ginnaaw mbay, ma ni képp ku may seetaan te judd ci ginnaaw Serigne Babacar te gëm ko, jógal taxaw. Xale yi judd ci ginnaaw mbay, xale yi judd ci ginnaaw mbay, xale yi judd ci ginnaaw mbay, gisunu mbay te mbay lañu gëm. Koo ci waxal mooy maamam. Bur Yàlla moo ko ko jagleel maam. Bur Yàlla dolli la teeroo, bur Yàlla dolli la teeral, bur Yàlla dolli la sargal. Cheikhul Khalifa sama maam booy, te dolli jàmmal njabootam, nuy àndandoo di siyaare maam.
Pape, mu ngi noonu, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Aïcha, mu ngi noonu lool. Serigne Babacar, waaw, pare go dugaguñu. Mansour sax dugagul ci waxtaan wi.
Sànq ba tey day nuyoo.
Waaw, dafay échauffé wu rek. Xam doo bëgg Xaaji Mansour fi mu toll nii, ñëpp a ngi naan Xaaji Mansour, Xaaji Mansour. Cheikh Tidiane Mbaye.
Nga seede leen loolo sey kër daa Xalifa yaay Daba Njaay, Sénégal mbay lañu àndal daan nga seede leen loolo sey Bakar daan nga
Seede. Seydi Abu seede leen loolo.
Lu ko waay waxit muy dégg, lu ko waay def mu bàyyi la ak maalikil mulki mooy lif jaam ñi seede leen loolo.
Seydi Abu
Bakar daan nga
seede leen loolo.
Ku la dégg xel loola bu la nee jàkk xam ni mbay yaay ki fi yor leeri Maodo si daan nga seede leen loolo.
Seydi Abu
Kër daan nga
seede leen loolo.
Kii mooy xutbul xaafiqayni, xutbul xaafiqayni, loxo ca kaw, xutbul xaafiqayni, xutbul xaafiqayni, xutbul xaafiqayni, Xutbul xaafiqayni, xutbul xaafiqayni, xutbul xaafiqayni.
Bay daan nga. Bay daan nga. Bay daan nga. Bay daan nga.
Nii la ko bay mbay waaye.
Bay daan nga.
Xutbul xaafiqayni, loxo ca kaw, xutbul xaafiqayni, xutbul xaafiqayni.
Bay daan nga. Bay daan nga.
Bayna al mashriqi wal maghribi mbay see Alif razi Penko kiso mbay siina ki saalo yónnee nanu ndaw ni Tiwaawan ba Sen TV yónnee nanu ndaw ni neenu jëlal sa yëf waa mulkeek waa malakoot ak ardu sim sim ñun dunu kontar Sëriñ Babacar daan seede leen loolo.
Bay daan nga. Bay daan nga. Bay daan nga. Bay daan Bay daan nga. Bay daan Bay daan Bay daan
Moo tax bay bay dondo daa dem Casamance, joolaay ni ko mbay dondo ñun way wi nii lan ko mën a waye, ña nga naan kililing kala la ku demba, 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 sa cankaana ku demba, sa cakala wi cankaana ku waaw ginga fooli daan seede leen looloy mbay.
Bay daan nga. Bay daan nga. Bay daan nga. Bay daan Bay daan nga.
Macha Allah.
Waaw, commencé go nii la mënoon a demee bu ko
Jar di way.
Borom reeju neex ji.
Soo xamul ki may bëggay mooy Amin ca Tiwaawan.
Sëñ Abdou mooy Amin ci kër baayam.
Sëñ Abdou
mooy Amin ci kër maamam.
Sëñ Abdou
mooy Amin ci diine ji, mooy sunu Amin ci Tiwaawan.
Bismillaahi may bëggay waa ji jar di way.
Borom leer gu leer gi.
Soo xamul ki may bëggay mooy Amin ca Tiwaawan.
Sëñ Abdou mooy Amin ci kër baayam.
Sëñ Abdou
mooy Amin ci kër maamam.
Sëñ Abdou
mooy Amin ci diine ji, mooy sunu Amin ci Tiwaawan.
Bismillaahi may bëggay waa ji jar di way.
Sëriñ Abdou dem na.
Soo xamul ki may bëggay mooy Amin ca Tiwaawan.
Sëñ Abdou baayu soxna maam Faama.
Sëñ Abdou
ak Abdul Hamid sang.
Sëñ Abdou
baayu Sëriñ Mustafa Si borom muxtafina Tiwaawan.
Bismillaahi may bëggay waa ji jar di way.
Borom reeju neex ji.
Xamul ki may bëggay mooy Amin ca Tiwaawan.
Sëñ Abdou Sora nee na jaaraama.
Sëñ Abdou
Cheikh ni gàcce ngala. Sëriñ Moustapha Jamil ni la jaajëf Amin ca Tiwaawan.
Bismillaahi may bëggay waa ji jar di way.
Sëriñ Abdou dem na.
Soo xamul ki may bëggay mooy Amin ca Tiwaawan.
Sëñ Abdou jaale naa la yaakala mbay mu yóbbaale kuy sëtu mbay dudu kenn du mbay moo daan wayal Amin ca Tiwaawan.
Bismillaahi may bëggay waa ji jar di way.
Aka mën a sañse
Xamul ki may bëggay
way mooy Amin
ca Tiwaawan.
Moo tax way wi Sëriñ Sambub sama cheikh bi moo ko way. Bi mu ñëwee dama way Sëriñ Abdu, ma ni ko dang ci boole ñaari al amin ñoo am fii ci àddina. Al amin ci Madina, al amin, al amin
Manga Tiwaawan.
Ñaari al amin ñoo am fii ci àddina. Al amin a ngee ci Madina, al amin ci Tiwaawan. Cheikh këri diine ku ci sañoon am ku mel ni yow. Sëriñ Babacar Seenu la tànnal amin ci Tiwaawan. Sëñ Abdou, lu waay di def ci réew mi ci dundam mu ñaanal la, wala boog mu ñaanal la yaay amin ci Tiwaawan. Dundam lu waay di def ci Sénégal ci dundam mu ñaanal la, wala boog mu ñaagal la yaay amin ci Tiwaawan. Sëñ Abdou, benn xalifa moo amoon jamono sëñ Babacar, jamono bi benn al amina am ma nga Tiwaawan. Sëriñ Abdou, sa dem gi jar na xalaat, maa ngi lay jooy ba malaat, li nga yoroon kenn du ko jëlaat ci Sénégal ba Tiwaawan. Al amin, sa dem gi jar na xalaat, maa ngi lay jooy maag sama cheikh, li nga yoroon kenn du ko jëlaat ci Sénégal ba Tiwaawan.
Def
Fi yor cër ak i dogal Ami sañ-sañ ci diine jaay yënguwul moo di
Mooy Sëñ Babacar.
Ki fi yor cër ak i dogal, ami sañ-sañ ci diine jaay yënguwul moo di kan.
Ababacar.
Mbër mi kenn teggaalewul te ma daan boo di
Mooy Sëñ Babacar.
Xalifa ma baynal ardin ki mu doon moo di
Ababacar.
Xalifa ma bayna samawat ki mu doon moo di kan.
Mooy Sëñ Babacar.
Donnu Maodo, donnu Cheikh, soga dem moo di kan.
Mooy Sëñ Babacar.
Ka ca barzaq tey wax ak waa Sénégal ma loxo ca kaw.
Mooy Sëñ Babacar.
Mbay ma ca barzaq tey wax ak Sen TV moo di kan. Ami soxna yee bu ñu sàggan
ci Babacar.
Ana soppi Sëñ Babacar yi bu ñu sàggan. Ngalawaay bokki waa Europe yi bu ñu sàggan
ci Babacar.
Ngalawaay bokki arabisan yi bu ñu sàggan
ci Babacar.
Ngalawaay bokki Amerika yi bu ñu sàggan
ci Babacar.
Ngalawaay bokki Afrika yi bu ñu sàggan Mbay ku ci sàggan Mbay ku ci sàggan Mbay ku ci sàggan suñu bis bi lee ku ci sàggan, bisu Al Amin ku ci sàggan, bisu Al Amin ku ci sàggan, guddi Yonent bi ku ci sàggan, guddi Al Amin ku ci sàggan, takkusaan ge, takkusaan gi.
ci Babacar. ñu dem bala. ñu dem bala. Ci sàggan ñu dem.
Tijaani ñëw nañu, Tijaani ñëw. Ku ci bëgg Serigne Babacar loxo ca kaw ñu màggal borom leer. Ku ci bëgg Serigne Babacar loxo ca kaw ñu màggal borom leer.
Ci sàggan ñu dem.
Tijaani ñëw nañu, Tijaani ñëw nañu, Tijaani ñëw.
Ci sàggan ñu dem.
Su gàmmu yi amaan nii laan ko daan waye. Al Amin, Al Amin, Al Amina, wax leen Al Amin, Al Amin. Serigne Abdou yaay Amina, yaay Amina, yaay Amina, yaay Amina. Oh, Serigne Abdou yaay Amina, yaay Amina. Serigne Abdou gaañe na, yaay Amina, yaay Amina. Sëñ Abdou bi mu amee 16 at la ko Sëñ Babacar woo ni ko doxalal Al Amina. Moo tax ma ni ko ba ma demee Saalum, ba ma demee Saalum, ba ma demee Saalum, ba ma demee Saalum, ma ni leen góor gi wàcc na, indi fa courant ba, indi fa rang-rang ba, tabax fa jumaaja, tabax fa jumaaja. Sëñ Abdou bu daan dem ca tool ya, yóbbu camion ceeb, camion dugub, yóbbaale ay yére, jox ko néew di doole yi. Sëriñ Abdou amul moroom, duma ko utal moroom. Dem leen ba Tiwaawan, lu fa baax moo ko fa def. Defar na jumaa ya, defar hôpital ya, defar na chapelle ba. Sëriñ Abdou defar na rawdu baayam. Sama baay bi ku feebar mu faj, ku dee mu dëjël la, ku judd mu ngénte, moo daan joxe paasi Màkka yi. Sëriñ Abdou wàcc na, jirimi jooy nañ, taalibi jooy nañ, ñu dem bala. Mbay nañu wayloo mbay ba mu jiitoo, mbay la ko jiital, mbay dafa ànd ak góor gi bu jiitoo, ñun bu nu jàqee, mbay bu nu tiitee, mbay ba ko wooyee, mbay bu nu jàqee moo jàll, mbay bu nu tiitee moo wal, mbay ba ko wooyee njéggi ma seeraat mbay jàll nu yaay bu jéggee seen maam ca kaw sara dandal nu kaw sara seen maam bu naane wagaale gër gi bu naane maam bay bu naane te baale noo bu naane mbay ma la làqoon kenn déggul yi ki mu doon moo di kon bu ñu sàggan ci waa kër, bu ñu sàggan, ay bu ñu sàggan Sen TV, bu ñu sàggan, ay bu ñu sàggan ci waa la, bu ñu sàggan Maam Maodo si amoo moroom.
Moo tax kenn mënta wax Serigne Abdou te waxoo Serigne Babacar, waaye kenn mënta wax Serigne Babacar te waxoo Seydil Hadji Malick. Maam Maodo si amoo moroom. Moo tax Baye Mbay Dondo bi Seydil Hadji Malick taalifee Xilaasu Zahab fii siirati xayril arab, mu ni xaaral ma wolofal ko ndax nit ñi dégg ko. Li say yu kayra sadfan li durati aminatan naqiyat an sayri tuhame.
Wasalliyan ya ilahi.
Ku def ni Yàlla na nga fekk déwén.
Aba
Abada ana Muhammad
madana al-mukhtar fi al-qidam.
Likay yusayira sadfan li durati aminatan naqiyat an sayri tuhame.
Wasalliyan ya ilahi.
Mooy yaay Amina ma ci Madina.
Aba
Abada ana Muhammadan al-Mukhtar fil Wa isa ata kaana masruran yuqaalu kenn mësu ko jur, kenn mësu neetal, jigéen mësu ko jur, liir bu ñu laakal, jigéen mësu ko loxo ca kaw, liir bu ñu tusungal, jigéen mësu ko jur, jànq ja di nampal, meew di ca génne, jeeg ja di nampal, sow ma di yokko yaay muy macci baaraam, meew di ca génne, jigéen mësu ko jur.
qidam.
Yaa jara màggal na bi jar nga tàntal, yaa jara màggal na bi jar nga tàntal, jógle ñu màggal na bi jar nga tàntal, jógle ñu màggal na bi jar nga tàntal. Liir bu ñu làkkal Sen TV di ko gàmmul, liir bu ñu tàntal Grand Plateau di ko gàmmul, Tijaani ñëw, Tiwaawan ñëw, Mansour Diène ñëw, Mansour Diène ñëw, Cheikh Samb ñëw, Mouhamed Mbaye ñëw na, Alima ñëw na, Aïcha ñëw na, Tiwaawan loxo yi Tiwaawan la, Nana ñëw na, Seyda ñëw na, yaa Seyda ñëw na, Tiwaawan loxo yi Tiwaawan la, Bogaan sax ñëw na, Tiwaawan loxo yi Tiwaawan la, Tiwaawan loxo yi Tiwaawan la. Sëñ Babacar Mansour yàlla na fi yàgg, sëñ Babacar Mansour yàlla na fi yàgg, Serigne Maodo Sy yàlla na fi yàgg, Serigne Mbaye Abdo yàlla na fi yàgg, Serigne Mbaye Abdo yàlla na fi yàgg, Maodo Sy Dabakh yàlla na fi yàgg, Serigne Mansour Jamil yàlla na fi yàgg, Serigne Moustapha Sy yàlla na fi yàgg, kum ci doon baax na yàlla na fi yàgg. Tiwaawan loxo yi Tiwaawan la, Maam Maodo Sy amoo moroom.
Ma ñëw.
Jëfal nga Yàlla sa boroom, tagg Rasuul lu ñépp yépp, tanti taggam ya jël nga ko, tang ba yoneen ba tàmbalee nekk di leer nga tàmbalee, xilaasu zaab bi jël nga leen fi leer gi jaar, wax nga ñu ko, wax nga ñu kiiraay ya mu doon sàbbaale Yàlla kii bindoon, wax nga ñu géej yi ko dogoon na mu ca sambe, way nga ko, wax nga ñu Abraha ki ñayam, wax la ko merlo wowoy ba mu jëm ca Kaaba ngir màbb ko dem, la ko ca dal wax nga ñu ko, wax nga yoneen kañ la juddoon, wax ka ko dooñ, wax nga ña doon ndokkeeli yaayam bakkanam, leer ya fa jolli way nga ko, singaari wax nga la xewoon ca teenu Zamzam Cameroon, xëy sakk teen ba ngir kañaan yamu jojo wa nga ñu ko, wax nga ñu baayam Abdoulaye takkiinu soxnaam, wax nga baay ba ñaani woon baay ba ko may sëy ba jaxaay, wax nga ñu ko. Mu dem ba ca gàddaay ga nag, wax nga ñu gàddaayug Rasool, wax nga ña doon teeru Rasool, wax nga ña doon wayal Rasool ci biir Madina topp.
Ko dooma laaj kan lan doon teeru.
Kan lan doon teeru, Pape?
Seyduna Muhammad, sang bi bëgg naa la wallaay, Seyduna Muhammad billaay.
Bi nu woy sëñ Abdou, Pape woy ko, Pape ni ma moom mii moo ko way, moo ko bind. Dama bëgg Pape nga yëkkati way wi mu firi ko.
Zarafat ayna ya damaan, oh oh, Serigne Abdou dem na. Ya Abal Mustafa ya Abdal Aziz, kafaaka bil izi faqran wa diyanatan wa diyanatan.
Ya Abal Mustafa.
Serigne Abdou dem na.
Abdal Aziz.
Yow papa dem nga.
Faka bil
izi faqra wa diyanatan. Serigne Abdou dem na wa diyanatan. Mansour Diène nee na zarafat ayna ya damaan.
Moo tax dama tëdd ba fajar, sama téléphone sonné te daawul sonné heure boobu, muy Cheikh Tidiane Mbaye. Mu jël ni ma wooteel kër gu mag nga xool la fa xew. Ma woote, ndeke Al Amina dem. Ci olofal balaa njëkke ma ni asbaxtu asamaan setagul.
Asbaxtu asamaan setagul.
Téléphone sonné ñu woo ma faj an.
Téléphone sonné ñu woo ma fajan.
Uxbirtu ni Abdou dem.
Uxbirtu ni Abdou dem na.
Ma ni déedéet kay addiinu raxalaa.
Déedéet kay addiinu raxala.
Diine dem na sutura zahaba.
Diine dem na sutura zahaba. Al Amin dem na.
Ngor dem na sellal tabia.
Ngor dem na sellal tabia.
Papa dem nga tarakta taaha.
Papa dem nga tarakta taaha baay.
Jommi jaaxle ngërëm shadida.
Jommi jaaxle ngëlëm shadida.
Ma ni Sëriñ Abdou yenu yen bi billahi.
Yenu yen bi billahi kullan.
Bi sabri wal xilmi bari ngor.
Bi sabri wal xilmi bari ngor.
Bilaay Sëriñ Abdou yaa wuutu sa baay ba jëhëran.
Yaa wuutu sa baay ba jërë.
Teg tànk bi si tànku xalifa.
Teg tànk bi ci tànku xalifa sëñ Ba.
Sëñ Abdou wuutu Cheikh Tidiane ak Mansour.
Wuutu Cheikh Tidiane ak Mansour.
Maam Abdou Kaza.
Abdou Kaza Jamila.
Yaa wuutu yeneen bi dëgg.
Yaa wuutu yonen bi dëgg la baay.
Wuutu Cheikh Tidiane si diine.
Wuutu Cheikh Tidiane ci diine.
Ma ne nag sama sëriñ, sama xarit, buur bi Yàlla sàmmal
Buur bi Yàlla sàmmal Serigne Moustapha. Ana soppi Serigne Moustapha si muxtafina. Buur bi Yàlla sàmmal Moustapha. Buur bi Yàlla sàmmal Moustapha. Sëñ Abdou dem na.
Ma ne buur bi Yàlla sàmmal Moustapha, sàmm Sidi Ahmad dëgëra.
Sàmm Sidi Ahmad dëgëra.
Papa Ayda, Papa Ayda taawu
Papa Xalifa mooy taawu Abdou.
Papa Malick mi wóolu Abdou.
Sëñ Pa Malick moo wóolu Abdou, fekki na Abdou.
Yaa Cheikhi Moustapha Sabra.
Yaa Cheikhi Moustapha Sabra.
Laa taxzan, bul tiit, taxawal.
Laa tahzan, laa tahzan, laa tahzan, laa tahzan, laa la laa tahzan, bul tiit, taxawal.
Taxawaay.
Taxawaayu baay ya dina baaxe, foo gesto billahi doowet. Yaa Cheikhi Moustapha Sabra. Laa tahzan, laa la tahzan, bul tiit, taxawal. Taxawaayu baay ya mi ngi baaxe, foo gesto billahi doowet. Wa salaatullahi salaama ala nabi rasula alihi wa sahbihi kurama أنجم ديني حقا زرفت عيناي دمعا.
Moom la ñu ma traduire en français bu dee waxtu wi maye na ko.
Ñool zarafat aynaaya daman.
Ma ni mes yeux se sont embués de larmes et mon cœur a chancelé par pur amour.
Wa bakat xalbi muhibban.
Mes oreilles ont été abasourdies et le mutisme de nos langues réellement inégalable.
Sammat uzunaaya uzunan.
Les cœurs endoloris se sont égarés du fait de notre affection incommensurable pour ce guide hautement admirable.
Wal alsunu bakamat haqqan.
Le cœur doublement amoureux sanglote et clame sa disparition sans détour.
Xayara al albab mulian.
Serigne Abdou, les orphelins ont épuisé l'abîme de leurs larmes et les nécessités chagrinées par sa perte qui leur a joué un tour.
Shawqan bil hubbi muhibban.
Oh Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, nous sollicitons auprès de vos sources de charité intarissable le maintien de nos pas sur le droit chemin sans alerte.
Karamati saba alban.
Oh Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, j'ai enfourché le cheval de la perdition et seule votre droiture peut nous aider à retrouver le droit chemin sans torture.
Hubban wal qalbu ishtala.
Oh Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, je suis arrivé désorienté et votre clairvoyance d'esprit m'a indéniablement illuminé.
Saaxal aytaamu faxla.
Abdoul Aziz Sy Al Amin, vous avez été gratifié d'une hospitalité doublée de lumière indéterminée.
Wal fuqara muli'u huzunan.
Auréolé de piété, de paix, d'honnêteté et de savoir sans manœuvre.
Al aminu ha ana talaba.
Que la paix et le salut de Dieu se répandent davantage sur son envoyé.
Bi fuyudika ma tadayna.
Ses compagnons, sa famille au sens large, ses honorables garants sur la perpétuité de son œuvre.
Al aminu ha ana dala.
Ma ne al aminu, yow Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, ha ana man Mansour, bi may ñëw ci yow di jël werd daalan dama sànk woon.
Bi hudaaka mastaqamna.
Waaye mastaqam naa lu ñu jubbanti ba teg ñu ci yoon bu ñu jubal ba ñëpp xame ñu diine bi hudaaka mu ngi ci njub li la Yàlla.
Al aminu jituka taa.
Al aminu, yow Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, man sa taalibe jiitu ko dikkal naa la taahan di aji gëlëm.
Fa hadaani nuuruka jahra.
Waaye fa hadaani orienté ma nuuru ko sa nuuru xaqiqati jëhran ba ñépp xam ne orienté nga ma.
Abdul Aziz munihta.
Yow sama papa Abdoul Aziz Sy Al Amin, Yàlla may na la.
Izzan bin nuuri muzija.
Teranga goo xam ne du teranga àdduna mais teranga gu ñu jaxaseeg nuuru xaqiqatul Muhammad.
bi Hidayati wasamaha.
Sëriñ Abdou lépp lu muy def da koy teg bi hidayatin ci njub wasamaaxan ak tabe.
Rushdan ilman wa hibta.
Waaye njub li nga am ba ñëpp di la ci ñee zéro faute, ilman xam-xam bi nga am ba ñëpp di la ci ñee zéro faute, wuhibta may la boo xamante ni Yàlla moo la ko may, Yàlla nañu ci Yàlla fayal Abdoul Aziz Sy.
Al amin, al amin bi 16 at la déggee al amin. Pape, ñaari al amin yooyu laa bëgg nga taxaw fii leeralal ma ko, oustaz di ko firi.
Fa haza rasulullahi wassanadu alladi.
Kooku sama turandoo Serigne Mansour Sy xalif général borom daara yi moo wax loolu, mu ni fa haza rasulullahi, ha xarfu tanbih la, za ismu isharatin lil bu'di, haza rasulullahi wa sanadu lazi. Serigne Mansour nee na kii may waxal mooy ki Yàlla tëb ñépp yónni ko, ñu ne ko mooy kan, mu ni wa sanadu lazi mooy wéeruwaay wi nga xamante ni.
Shafaatu turja hadan yawma rahbati.
Mooy ki nga xamante ni shafaatuhu shafaatul kubra yi xëdani turja yow ma rëxbati. Bu ñëpp tiitee, ñëpp jaaxle, Yàlla day woo yuuxu yonent bi ci kaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko lan la, mu ni ko dama laa soxla, mu ni ko ndax buur dina soxla jaamam? Yonent bi ni ko waaw waaw tey de, Yàlla ni ko waaw waaw tey de buur soxla na jaamam. Mu ni ko lan la? Mu ni ko sal tuuta washfaatu shafa. Nabi, xam nga lu ma bëgg? Damaa bëgg nga ñaan ma, ma may la, ñaan ma mëttinu la. Yonent bi jug taxaw naan ko ummati, ana sama xeet? Ñu naan ñu ngi nii. Yàlla naan leen dugg leen aljana. Ana sama xeet? Ñu ngi nii, dugg leen aljana. Iza shufia al mahbubu jaaza al mubahraju hani an lana minhu shafaatu fi lgaddi yanaalu ridaha kullu abdin muwahidin ala shafaa ala xatain fi zanbin aw an taamudin jarairuna
tumha bi jaahi Muhammad.
Iza shufia al mahbubu jaaza al mubahraju.
فهذا رسول الله والسلم الذي.
Sëriñ Mansour Sy nee na fa haada kii waxal rasulullahi mooy ndawal Yàlla yi, wasulamul lazi mooy kerkeraan bi nga xamante ni.
به يرتقي أبرار سيرا لحضرتي.
Moo tax damay wax ni ki gën ki la gën ki ko gën nabee ko gën nabi gënantewul ak ña ñu gën, dafa fekk ña gën mu gën leen, te ña gën la ñu gënee ña ñu gën ñu ngi ko amee ci gënante sopp rasulaay. Mooy sangu-sang yi moom rasulullaay, mooy njiitu njiit yi moom rasulullaay, mooy kilifa kilifa yi moom rasulullaay, moo leen njëkk ci lépp, sut leen ci lépp, njëkk ña jiitu raw ña jëkk, te ña raw la ñu rawee ña ñu raw ñu ngi ko amee ci raw te sopp rasulullaay.
فهذا رسول للبرية كلهم.
Moo tax Sëriñ Babacar Sy ni ko akrim bi faslin min al athaari wasitatun min gayri wasitatin naalathu zahraaw. Sëriñ Babacar Sy ne na kii de kuy dem ci Yàlla mooy sa intermédiaire, waaye amul intermédiaire. Ñu ni ko kooku ku ko mën a jur, mu ni naalathu zahraaw, ki ko jur mooy Aminatu bintu, moo jur kooku muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
فهذا رسول للبرية كلهم.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yeneen yonent yi daa am ci ku ci nekk ci xeet bu ñu lay yónni, waaye moom xeet yépp kaafatan linnaasi lañ ko yónni. Moo tax damay wax ni weex ci tàll la yem, ñuul ci kukk la yem, wow ci koŋ la yem, nooy ci nepp la yem, baax du wax ba weesu baax, nabee baax, ndeyam baax, baayam baax, ba ku ko sopp ngir baax ga baax, ku ko bëgg ngir bëgg a baax baax. Suñuy wax baax rek te mbaax tax ki gën a baax ka gën nabee ko gën.
سعادتهم وفوزهم عين رحمتي.
Rasulullah, il était César et le pape réunis en un seul être, sans armée, sans garde du corps, sans palais, sans revenu fisc. S'il y avait un homme au monde qui avait le droit de dire qu'il règne par la volonté divine, ce serait Mohammed, puisqu'il a reçu tout le pouvoir sans avoir les instruments ni le support.
فهذا رسول الله والأكمل الذي.
Moo tax Sëriñ Babacar Sy ni fadailul fudalaa shaamiqiina alaw i'aaratun min ushayril fajli najlaa'uhu.
فما رمقت عين سبيها لروعة.
Sëriñ Babacar Sy nee na ñi baax ak ñi yiw, yonent yeeg mursalu nekk awliyaa yeeg yëpp, nee na li ñu am ci ay mbaax yëpp suñ ko jëloon teg ko ci balance, mbaaxu yonent bi buñ ko xaajee fukkeelu xaaj ba ci la ñu génnee mbaaxu yonent yëpp, te dañ leen ko abal, dañ koy delloowaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax bàyyam ni Maodo ne min kulli wasfin hamidin hada af'ala tafdilin raja البرايا يوم مزدحم. Wax leen.
كل وصف
Waaw waaw, hamidin
هذا أفعال
def leen ni diin raja البرايا يوم Yéen ñëpp wax leen li wasalliyan.
مصداها.
Waaw waaw.
Ya ilahi wajziyan abadan, déggal li anna Muhammadana muxtaar fil xidam. Yonent bi
وسليا.
Mansour.
يا إله
Firin li wajziyan
أبدا
abadan anna Muhammadana.
Sallam mooy Muhammadun, mooy Ahmadun.
Ku bëgg Seydina Muhammad sa loxo yi ca kaw, wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan, déggal li anna Muhammadana muxtaar haza rasulullahi yawma nuzulihi mutaqallidan bil haqqi wal burhani.
Pape Malick, yonent bi dafa jël lu ñuy wax salaatul fatiha jox ko Cheikhuna Tidiane.
Haza rasulullahi yawma nuzulihi.
Cheikhuna Tidiane ubbi salaatul fatiha, leer gi départ ci suuf jëm ci asamaan yi, malaaka yi gis leer gi tiit ndax mosuñu gis leer gu toll.
Mutaqallidan bil haqqi wal burhani.
Malaaka yi daw dem ci yonent bi ni ko lële lan la, yonent bi ni leen lii mooy leeru salaatul fatiha.
Haza rasulullahi yawma nuzulihi.
Malaaka yi ni yonent bi may ñu leeru salaatul fatiha, mu ni jox naa ko Cheikh ba pare, ku ci mos moo la ciy mosal.
Mutaqallidan bil haqqi wal burhani.
Yonent bi ni leen li ma mën mooy wax ak Cheikhuna Tidiane, su d'accordee wàcc ci terrain bi ngir sauver jaam yi, ñamal leen salaatul.
Haza rasulullahi yawma nuzuli.
Yonent bi ñëw ci xorma ak respect ci yonent bi, ci Seydina Cheikh. Amara nabiyu imamana bi tanazzulin li ifadati al axlaaqi bil wirdil jali, fa ajaabuhu bi maqaalihi saafi rida in kuntu baaban lin najaati muwaqiyan mutaalliqan bi janabina al xaamil ali. Mun ko fa naam, mun ko kon boo fajili ila tanazuli mooy yawma nuzuli haza rasulullah.
Haza rasulullahi yawma nuzulihi.
Cheikhuna Tijaani ni yonent bi benn condition laay jëlee salaatul fatiha, ndax a tanazul wàcc, kuy wàcc xanaa mooy ku yéegoon, dafa wa yéeg ba àgg ci boromam. Yonent bi ni ko wàccel jël jaami yóbbu. Mu ni ci condition su ma wàccee ku takk ci man, loo tilim tilim nga sopp ma wala nga jël ci man werd ak koo mën a doon, loo takk-takk, loo tilim tilim, loo bon bon, yow yonent bi yaay garanti ni dina dugg aljana. Yonent bi ni ko d'accord na, mu bindi ko ni ko signeel, mu signé, mun ko tamponeel, mu tamponné. Seydi Hadji Maag ni idxaalu naa fii zumratihi min zaaka, signature ak tampon boobu tariqa Cheikh am te beneen tariqa amu ko, moo ma ci dugal. Yonent bi ni ko d'accord naa, mun ko kon boog faajuli ila tanazuli, wàccal, mu daal di wàcc. Mu ni ko loo ma garantel? Mu ni ko damaanu Mustafa al Adnaani li xisbihi al mawta ala al imaani. Nit ki dina dund ci liimaan balaa moo dee mu weddi Yàlla. Yonent bi ni ko man Cheikh, yonent bi maa la garantil yow Cheikh ni képp koo xam te ni jël na sa tariqa waaye jëlu ko sax dalaa sopp, mooy fan sa club bi ñi fopp Cheikh ba boo tuddee ñu fi tasu.
Walan yamuta man yuhibbu cheikhana illa iza sa loxo ca kaw waliyan bi'tina, waliyan bi'tina.
tariqa bi
Haza rasulullahi yawma nuzulihi.
Yonent bi daal di boo Cheikhuna Tijaani ni ko anta habibi wa kullu man yuhibbuka fa huwa habibi. Ni ko bilaay Cheikh maa la fan te ku la fan ma fan ko, te ñun ñëpp fan nañu Cheikh, yonent bi fan ñu. Kon nag dañuy def lu ñu def mooy tàndar may aljana bàyyi mbay am na cay tool yi tool yowmal xiyaamati fa la ñuy toog di waxtaan.
Mutaqallidan bil haqqi wal burhani.
Yonent bi ba muy ñëw yawma nuzulihi, ba muy wàcc si ci terrain bi pour tàbbal jaam mi, condition yi yëpp yonent bi d'accordal ko aw Cheikh. Bi muy ñëw malaaka yi dañoo def benn sàppe, sàppe nii, sàppe nii, Seydina Cheikh jaar ci seen diggante, mu ni jaa mutaqallidan bil xaqi tariqatul xaqi qad tasri sarairu min ayni al masharibi min ufqin wa min biini wal burhani Cheikhu Tijaani allazi shaat tariqatuhu bayna al bariyati burhanul barahini. Cheikhuna Tijaani daal di jàll, malaaka yi jël seen loxo.
Nee na naa la xëy.
Mutabassiman farahan bi safin malaiki basatu ilayka akufahum bi tafani yatalaqanuna salataka al uzma allati ma bada lil jinsi min hurbani.
Yonent bi ne ko falaw qudirat mi'atu alfi ummatin fi kulli ummatin mi'atu alfi qabilatin fi kulli qabilatin mi'atu alfi rajulin aasha kullu wahidin minhum mi'ata alfi aamin yazkuru kullu wahidin minhum fi kulli yawmin mi'ati salata ala nabii fa thawaabu jami'i hazihi al umam fi muddati hazihi sinina kulliha ma laxiqu thawaabu marratan wahida min salati al fatiha. Mu ni ko buñ jëloon 100 000 xeet, 100 000 xeet yi, xeet bu ci nekk am 100 000 famille, 100 000 famille, famille bu ci nekk am 100 000 nit, 100 000 nit, 100 000 famille, 100 000 xeet, ñu ku ci nekk dund 100 000 at, bis bu nekk ñuy werd 100 salaatu ala nabi, Yàlla nangu ko ful ko teg ko ci balance, benn salaatul fatiha moo ko ëpp doole.
والحور من بين النوافذ في الحمى متفرجات فيك كالولدان وعليك برد حتى ساك محمد في الموقفين به وفي الإعلان وبوجهك الصافي بوصف باهر منغكالا أم الكتاب بقدها النوراني يا سيدي يا سيدي يا سيدي من لي بمثلك متعة الأجفان يا سيدي يا سيدي يا سيدي من لي بمثلك للفؤاد العاني يا سيدي يا سيدي يا سيدي جازاك ربك عن بني الأوتان، ثم الصلاة على النبي وآله.
Xam nga téléphone
من ربي في ربي حناني يا سيدي.
Dama ni téléphone 9 chiffres lay am, 77 441 03 36. 9 chiffres yooyu mooy 9 yaa sayyidi yi Serigne Cheikh indi, mooy code bi décodé, nga xam ne da ngay am réseau direct ak suñu borom subhanahu wa taala.
Macha Allah.
Incha Allah nene Aïcha.
Ay demee kontaan na Aïcha, mi ngi lay nuyu bu baax. Sa xarit.
Dama bëgg souhaiter sama doom yi nekk Italie, tey jii la seen anniversaire, dugg nañ ci. Muy soxna Ummi di Ummi Seen ak soxna Penda di Penda Fall. Ñaanal leen.
Ña nga ca Milan, ña nga ca Milan.
Ña nga ca Milan. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nuyoo bi dama koy jiital ci xalifa bi di sëñ Babacar Mansour, fa tabarakallahu, yàlla na Yàlla may ko junniy at ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñ ko tuddee rek tudd nañ njabootu Seydil Hadji Malick yëpp, waaye comme dañoo wax spécial Al Amin, ñu jël taawam di sëñ Babacar, ñu jox ko nuyoo bi, wàcc ba ci Serigne Moustapha mi nga xam ni moom la ñu dénk kër ga, dénk ko mbir yépp. Yàlla na Yàlla dëgëral ko ci barke sëñ Babacar. Duma guddal, damay nuyu Alxaaji Xalifa Mbay di suñu baay, ànd nañ fi ak Alxaaji Dut Kenn, fa tabaarakallaahu. Bi ñu ñëwee ñaan yu ne ñaanal nañu ko ci yoon wi. Ak Cheikh Tidiane, mbubb mii ma sol, Cheikh ni ma tey maa lay solal, demal nga sol ko te jàng-jàng yu neex. Moo tax mbubb mii ma sol Cheikh Tidiane ma ko jox, maa ngi koy ñaanal. Di nuyu nag suñu mag, suñu lépp, di Alxaaji Iran Ndaw. Bi nu ñëwee bee passé, danoo temps bi moo xatoon, waaye ñun ñi Iran moo ñu jàngal ci daari Serigne Babacar Sy. Iran li tax ma xàmmee ko ba léegi, dama toog, xam nga bu sàppe yi mosaanaam bu ñuy julli tisbaar, Iran nag ni nga ko gisee ni xamul ku sant Mbay, xamul ku sant Jóob, xamul ku sant Si. Man daal ma taxaw rek gees, xaw ma lu ma doon def rek, gis na ba ma Iran mbéjee ca laa xàmmee Iran ba léegi. Waaye noonu muy dóore noonu lay joxe ci alalam. Iran bari na nit ku feebar mu fekk la fa nga nekk, yëkkati alalam jox la te kenn du ko fekke. Ñun ñi xam nañ ci dara. Barki dem rek Adama Sylla bi mu wàññi ko di waykat, xaalis bu bari la jël wuutu ci kilifa yépp. Loolu mënuñu ko bañ a wax bu ñëwee Sen TV. Iran ko baax la. Nuy Alxaaji Maxtar Njaay Al Amin mi nga xam ni lam daan def Serigne Abdou ba muy dund, bi mu faatoo mi ngi def junneem. Bi may ñëw xaalis bu bari la ma jox, ni ma duñu tudd sëñ Abdou te duma ci def sama xaalis, moom ma jox gasoil, yàlla na Yàlla fay ko. Nuy Abdou Aziz Ndiaye, démb woo naa ko jotuma ko, waaye bàyyil naa ko vocal, ma ni ko ñun bu ñu duggee Sen TV yow yaa tax, kon waruñu faa dellu nga ñu gis ci écran bi, dañ lay tàggu ba noppi. Baye Ndiaye ni ma Aziz jot naa ko, nee na nga dem, mi ngi lay ñaanal. Kon moom it yàlla na Yàlla guddal fanam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu bu baax As Diop, nga xam ni bu bàyyi Daam Diop tabaski gi bi mu ñëwee xaalis bu bari la ma jox, ni ma jëndal ay xar, damaa jënd ba jëndal ñi may àndal. Yàlla na Yàlla fay ko, te toggal nañu reer mag ñuy xaar. Yàlla na Yàlla fay ko ci barke Sëñ Babacar Sy. Waaye itam ma nuyu Mor Gay soppe na bi, nit su la defalee teraanga wax ko.
Bu Thiès.
Daf ma xàllal lu bari ca Thiès, ni ma lii lépp maa la ko may terrain ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, titre foncier la ko def. Mor Gueye wax dëgg Yàlla moom dañ koy sant. Biñ fi ñëwee dig nañ ñu ay terrain, comme Duudu néew fi ak Xalifa ak Cheikh, terrain yi jot nañ ci. Wax dëgg Yàlla, ndax léeg-léeg nit ñi dañ naan maye nañ te du ñëw, waaye yii moom ñëw na. Kon yàlla na Yàlla fay leen, muy Modou Khoule ak Ousmane Sarr. Yàlla na Yàlla fay leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu Mbaye Diop sama papa, nga xam ni bi ma demee Màkk laa xamanteeg soxnaam di taaw, fa tabarakallahu, yàlla na Yàlla fay ko. Waaye mënuma bañ a nuyu Amina sama jigéen, nga xam ni heure bu ma ñëwee Dakar ci moom laay nekk, mook DG Ablaye, yàlla na Yàlla fay leen ci barke Seydina Muhammad. Nuyu waa plateau bi yëpp. Mënuma bañ a nuyu nag ñii may àndal di tagg yonent bi, ndax taaju bon goo dégg am na wëllay. Damay wax ni Sénégal daaxuma fi way, waaye maa fi daax ay awkat, muy Paasan Salik Mbay Tafa Xalfa Diop sax mi yor sono bi ñëw na, ak Modou Fall sama doom, Mansour Diène mii ñu nuyu ko ñaanal ko, ndax wax dëgg Yàlla suñuy dem gàmm sëñ Abdou daf ñu daan boole lu bari ñuy ànd di dem gàmm. Kon buñ ñëwee ba fii nga sagal ñu sagal Tiwaawan, yàlla na Yàlla sagal la. Cheikh Tidiane Samb mi suñu frère la, moom wax dëgg Yàlla duñu sori ci moom, ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Mohamed mi suñu frère la, damay bañ nag ëppal. Waaw, ndax Nuyu Bugaan Mais Bougane ku baax la.
Macha Allah.
Barke sëñ Babacar Sy. Ndax xam na ni cër ba mu am Touba ga mu bokk, cër boobu la am Tiwaawan.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla fay ko ci barke yonent.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal.
Mi ngi noonu, waaw.
M Info TV, actualité et vidéo. Gaawal gaaw nga abonné te nga bësaale cloche de notification bi pour vidéo bu ñëw mu bañ laa raw. M Info TV yéen a ko tax a jug, kon abonné leen gaaw, bul négliger, bësal cloche de notification bi pour nga bañ a tardé benn vidéo.